Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Wule ngay door Mbaye Diop. Wule Boucher.
Boucher. Hey Boucher. Hey Boucher. Hey Boucher. Waaw, wuli yëkkati na Boucher. Wuli yëkkati na Boucher. Wuy sama tay dina ko rey.
Malick, Grand Mbaye mbër la de, gis nga rasu bi.
Ah waaw, temps yi lu xew? Temps yi da ngaa diis de. Jéggi nga de.
Ma coono.
War nga sant.
Dama laa mën a cat.
Te ma waaw, fër yi moom laaj yi may sangoo sax catu ma yombul waaw.
Yaa koy dugal ko sa bopp ci wax ji sa nga jëm ci làmb ju mag ah diggante ak Boucher. Yéen ñaar ngeen yàgg xiifante, dimanche moo ci des. Yaa ngi ci préparation.
Waaw Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Dimanche moo ci des 5 jours. Vraiment may kamti lool sax dimanche jot. Fii mu toll nii damay kamti dimanche jot. Parce que bés bi day sama bés. Di féliciter Modou Lo, le roi des arènes. Muy nit ku baax. Ñu bokk entraînement, mais muy nit ku baax, ñu kaf di bëre ci salle bi. Bila xamoon naa ne dina am ndam. Modou Lo nit ku baax la. Vraiment xol bu rafet la yor. Moo tax wax dëgg see la du ma fen, combat bi moom laa faroon.
Ya.
Waaw, parce que dama bokk salle.
Waaw.
Mu may conseil. Ñoom papis ne fa. Ba pare ba benn mbër ma marqué ma, ma wax ko.
Waaw.
Muy
Franc.
Franc.
Ah, Franc.
Jël sama numéro, jàppale ma ci combat bi.
Franc.
Waaw.
Financièrement.
Mystiquement.
Ah, mystiquement, ok.
Yaa ngi dugal Franc de.
Non.
Yaa ngi dugal Franc moom.
Laaj ko. Muy nit ku baax.
Ah.
Franc maa ngi koy gërëm. Laay Pythagore aussi di ma jàppale ne ma ñoo ñu entraîné dur. Modou Lo bi nekk salle laa xam ne yaa bien préparé le combat. Combat du rëy. Équipe ba ko foofu biram bu rëy boobu boo fekk ko dimanche. Combat du rëy, combat xol bi moo baax ak nga dëgër moom di door gars yi du man bu njëkk dama doon entraîné naan ay doom ba toll nu ma neex ñëw di xeex, gars yi di ma cokaas may xeex mab gars yi paqueté ma ne ma kekk, mais di dimanche yaa mën na xëf ki ne foofu yaakaar ne dama koy xeex, ma ne ko kan gënaat.
Loolu nga entraîné.
Door ko ba mu méer bu ma sonsee ma baar ko bu def kan ab.
Mais est-ce que Boucher yomb naa mbaar?
Boucher, est-ce que xam nga ne.
Dégg nga compétir de bu wuli.
Boucher, waaw, Boucher.
Moom laa faral.
Ba xeexee maa ko mën. Même bu nu bëree barke Mouhamed, Boucher bu nu jàppantee, bu bëree tuuti ma daan ko ci bëree.
Mais gëj a compétir.
Man moom
feeñ.
Daaw bëre naa de arabe bi.
Mais ren Boucher bëri na.
Man may yow man de may yooyu amul solo. Modou Lo mi bi la toppati waaye ku yi mu door wàcc bari na de.
Temps yi Modou Lo nga jël daal.
22 coups.
Xam nga da ngay jëlee.
Yokk naa ko 27 laay def Boucher. Kere yokk naa coups yi 22 la ma doo door.
Mani.
Man 27.
Da ngay jëlee laa wax, temps yi Modou Lo nga jël.
Non, dañoo bokk saal Mais aussi ngeen baal ma.
Di ko tàgg. Ah.
May encouragé Ama Baldé.
Waaw, démérité wul.
Parce que Ama Baldé, Sénégal gépp ko war a appuyer. Parce que dafa am jom. Ni muy bëree mooy bëree ku am jom. Ni muy bëree moom laa bëgg, mooy da ngay dox sa kaw adversaire. Ama Baldé ni mu bëree ak Modou Lo dimanche noonu lay def Égypte. Xam nga nee na damay sonn.
Waaw.
Yow comme que mu dox wàcc sa kaw di la door, noo koy songee? Xanaa da ngaa bëgg bu dikkee ma xajal ko mu def mu dee. Dafa am xeex.
Mais Ama lan nga jàpp ne moo ko daan ci combat bi?
Jom donc. Ama Baldé il dafa def jom, dafa bari jom. Ama Baldé dafa bari jom. Parce que sëñ Ba ko man ku ma neex la. Bëreem du yàgg.
Waaw, du yàgg.
Amateur yi dañu kontaan. Bëreem dina am xeex, bëreem dina am daal. Gis nga lamb ji ñëppay daan, mais xam nga ne équipe bi li mu def keroog Ziza ah ak Jokkel, xam nga ne loolu du jom de.
Du jom, mu ñëw téye sa bopp. Bu ñëwee téye Bu Ketchup ñëwee téye boppam.
Loolu du jom. Ma fekk ko ah bu yow dama ñëw dina fa Parce que xalaat ma bu ñëwee te bu xam ma doog a fekk ko, même bu may daanu ci lay daanu. Bu may daanu ci lay daanu.
Loolu risque.
Mais risque, ma ne sa waay. Bëre ba daanu.
Moo gën.
Moo gën niil ba.
Daw ba niil.
Gis nga promoteur yi dana fay xaalis. Ñun dina war di lekk lu lew. Ay kilifa du jàppale man combat bii du ma ko nebbu. Liñ ma si jàppale ëpp na 5 millions.
Ah.
Waaw.
Mais temps yaa ngi liggéey de, xam nga loolu. Da ngaa ñuul
Ma am ay moyens.
Waaw, yaa
Da ngaa ñuul de, kanam gi tellu.
Maam Ablaye Fall, trésor Sénégal, trésor dama faa dem fan yii mu jox ma 1 million na ma defaral sa oto, sama oto.
Ana mu normal la.
Moteur ba yàqu woon, ma jël moteur, mu ne ma leen laa la xamal, del lekk yàpp rek ba géej gi yàpp. Bi mu jeexee ma demaa fa dimanche bee passé, mu joxaat ma million.
Ah.
Ne ma boo daanee ñoo may 5 millions.
Ah.
Kooku mooy trésorier général trésor. Man dafa ay ministre yi ma xeeb leen léegi. Trésorier général trésor public.
Mais yooyu Mais yooyu nga am yëpp.
Xam nga trésorier. Trésorier.
Boucher am na ko. Moo la ëpp xaalis.
Barke yow ma xaalis.
Day dem Amérique di ñëw, bu dee lekk bu baax mi ngi koy lekk.
Amérique moo ay Visa fay may nit.
Waaw, ma may ma rek.
Amérique Amérique léegi.
Bu dee yooyu moom Liggéey daal moo koy daal.
Réfane nga gëm ak Amérique léegi. Nicaragua bi, Nicaragua bi léegi Amérique ak Réfane gi gën a yem. Amérique moom léegi moo ngi Réfane gi a yem. Boo fa demee yéen ni yaa ngi marché
Waaw.
Ponti wala marché Pikine.
Par contre ku nekk Sénégal yi.
Ñëpp a nga fa booy rastaman yaa ñëpp a nga fa. Amérique moom léegi ki war a bokk sax moo ci réew mi Amérique Nicaragua bi tëj na réew mi.
Mais ci repas, ku gis sa état de forme ak ci alimentation ba xam ne yaa ngi tudd repas bi looy lekk.
Ba pare dama entraînement, barke sëñ ma perte naa ci quoi 4 kilos.
4 kilos.
Mosuma am combat perte poids parce que quoi bi ma koy jël dama amoon biir.
Biir bi wàññeeku na et demi jëlal ma biir bi.
Sama coach bi dama liggéey loo liggéey bu métti.
Biir bi Mais biir bi doxul.
Bilaay wala taala. Bismi Ndoye aussi di ma ci jàppale. Contact yi damay contact ak Bismi Ndoye moo tax këcëb bu nu jàppantee, bilaay bilaay madame.
Nee na ma doo bëri doo dóor.
Li may def ak Bismi Ndoye ci diin yii, waaye yow lii ak lii ak na ko Bismi Ndoye li ñuy contact.
Waaw.
150 kilos ma koy daan waaye.
Da ngay daan Bismi Ndoye.
Suñu moo doo koy daan.
Mais li Ketchup wax noo ko dégg? Nee na ma doo bëri doo dóor, sa loxo du jóg.
Sëg na yaakaar doon sëg doon lépp yàgg.
Ah, Serigne ci làmb ji la bokk.
Sama kër yëpp ay sëg actuellement. Néeg sama néeg boo fa fi ne ab paa nga fa toog.
Ngay wax rek.
Di fas di def.
Waa Kolda ku laa andi.
Ah.
Daa mel da ngay làmb de.
Comme loolu la gëm, am naa moyen, mun naa fi am naa xaalis bi comme loolu la gëm kay.
Ah, nee na ma sa loxo du jug de.
Mais bis boobu tamit.
Nee na ma sa loxo du jug de.
Billaahi walaay, barke sëñ ba sama loxo bi Cheikh maa ngi lay gis, sama loxo dina jóg. Combat bi sama xel da cee dal, macha Allah. Aussi nag di ko sant nag.
Ketchup.
Rek moom neex na de.
Ah.
Ndax la foo nekk yëpp laa rek ñun ñu fa am daa bëri wax suba la daal poussé bu chaque at nañu bëre ma ak moom bi lay bëre moom neex na.
Ah.
Ñëpp damay romb sax nit buri kaay am lii maa ko jàppale waa ji bu ma daan def daa bëri wax ma ne waay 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 mi mais ko xam ji waay rek moom nee na kat wax dëgg solo.
Ah, kon sant Yàlla bu
loolu moom maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Xaalis baa ngi bari.
Macha Allah, ñu may jàppale. Ousmane Noël Dieng maa ngi koy sant. Noël.
Waaw
Dem daf maa woo jàppale ma. Doyu ko mu boole maag le ministre Diène Farba Sarr.
Ah.
Waaw.
Ministre nga laal de.
Diène Farba Sarr jox ma rendez-vous suba laa fa war a dem. Di lancer appel waa Kaolack ñëpp léegi. Diène Farba leen mën di.
Ah.
Ministre yi nag Kaolack.
Waaw.
Du nuy ministre du Diène Farba di ponkol mooy borom Kaolack. Kaolack Diène Farba Sarr ko moom. Amul directeur, amul ministre bu fa nekk léegi. Ñëpp duñu dara. Diène Farba Sarr laa gëm. Am na maire ko. Kaolack ni mu ñaawee léegi. Kon de loolu du maire.
Serigne Mboup.
Xaw ma ko.
Serigne Mboup.
Kooku maire la.
Ah, Serigne Mboup ay maire.
Kaolack am na maire. Ku mag barke sëñ Bamba ko kon waa kooku.
Fexeel xamante ak moom.
Loolu boobu Diène Farba Sarr doy na.
Xamante ak moom.
Noël.
Nga yaatu rek.
Noël dafa baax. Pare naa si.
Mais wuli.
Pare naa si dama dem Kaolack mu def lu am solo. Woowaat Kaolack gépp këram ñu pare na ko. Mais loolu mooy politique.
Nga wax lan dimanche?
Sëñ bu aw pare naa foofu.
Looy wax dimanche nga bokk koog sa grand am Moustapha am Tapha Tine.
Moustapha
Tapha Tine di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla may ndam.
Pikine mer nañ de.
Pikine Pikine nag ñu ngi bëgg a tas ñoom itam. Pikine jaaxal nañu ak ñu bañ defet nag it. Tànn ñu mel.
Dafa kat neexul na.
Dimanche ñu deyaati.
Ah.
Ah.
Waa Pikine nee nañ Modou Lo dafa toog.
Ah, kon ñoom loolu la ñu mujjee.
Neen def nañ recours.
Waar bi ni mu reele.
Mais est-ce que combat yu bëri yi Bawol Bawol yi am ci bés boobu, du tax nga bëre ko ak pression?
No, ak jom.
Ak pression.
Non, xam nga nag nit man Tapha Tine, Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy ñun xam nga li ci neex, ñun ñëpp dinañuy waxtaan suñu biir ak sëñ Bamba nga xam ne dañuy yokk jom, ñoom ñëpp nag dañu maa yokk jom ne ma comme yaay Reyanteel.
Yaay jëkk a ubbi de.
Waaw, ah, yaay yaay
Yaay ubbi yow ndig jigéen nga yàlla di reyanteel. Moo tax billaay dinaa reyan waay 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 kii dinaa
Sas nañ la de. Bawol Bawol sas nañ la de. Xam nga ne Eumeu Sène ñoom waa Pikine bi mooy seen sànni.
Kon de seen sam bi baaxul. Tapha Tine mii ma gis. Barke sëñ Bamba, bu caaxaan jeexee daa ëpp gaay doole. Billaahi wallaahi taala. Te Tapha Tine ñoo xam nga ko dafa mën a bëre.
Waaw.
Combat bi amee seen amu ci benn chance.
Ah, non.
Gars yi nañ bëre bi.
Non, champion bu toll ni Eumeu Sène
Tapha Tine bu yow bëre, Tapha Tine bu deree amee seen bu ko paree bu ko dooree loxo bi day dami. Ah, doole da daa bokk ak technique. Amee seen miskil le coup la, loxo bee gàtt, loxo bi 1 centimètre 20 la. Daa mën a doon.
Mais Mbaye Gouy Gui tamit am na combat.
Day daan Marle.
Ah.
Marle daan na ma, waxoon naa ko sama rak mu ngi mag may guddi gi dina ko daan.
Kewel.
Kewel Albouri, Kewel laa faral, mais Albouri aussi ku baax la, damaa woo di ma conseil.
Albouri.
Waaw, woon na ma di ma conseil ci kese di ma ñaanal yow ma ndam.
Albouri.
Albouri.
Ay tugal Albouri.
Day bëre kese rek nag, waaw, day bëre Kewel, mais bu ko Kewel daanee ku mu amaat dina daan. Nee na Kewel daan, mais daf ma woo parce que ñoo xam ne xam na ne bëri ay ñoom lis njaago ñoo bëgg di entraîné diine yi ma demee leen mbir yëpp ma conseil Ketchup amul supporter.
Mais kontaan nañu. Looy tàggoo di looy wax sa supporter?
Di woo ñëpp.
Waaw.
Di woo nag sama xarit Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mu jàppale ma ci ticket yi pour waa Bawol ñi, parce que bi yoon comme Tapha Tine day bëre de, man tam dama bëgg yóbbu ay supporters yu bari.
Bon.
Pape Modou Fall sama nit la, sama xarit la, maa ngi koy lancé après président parti dëgg moo wóor. Pare naa si, damaa dem parrainé parce que parti dëgg moo wóor laa bëgg. Combat bii nag waa dëgg moo wóor yëpp maa ngi woo waa dëgg moo wóor, di lancé ba appel Pape Modou Fall na ma may ay ticket yu bëree bëree bëri, supporters yi ñëw stade dimanche. Di sant kan na Ablaye Tine Xombol ina moom Ablaye Tine la maire de Xombol, maa ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu Ahmed Dieye Touba Toul, Djibril Thiaw Réfane. Est-ce que xam nga ne maire Réfane dañoo ci lam bi?
Ah.
Billaay, maire Touba Toul dañoo ci lam bi, maire Xombol dañoo ci lam bi.
C'est normal.
Moo tax lamb ji Ñun ku ci ñàkk jom ba ñàkk boo ne ñàkk jom dina laa war a bay.
Bisu Bawol Bawol.
Ah, ñun ñëpp même booy daanu da nga daan ci jom, booy daan daan ci jom, mais ñun ñëpp di bër ku fa ñëw di war a ñàkk jom da laa war a bay, parce que waa Bawol gépp ñëw ba Bawol fii mu toll. Même Réfane lu mësta am Réfane mooy am, mooy le maire dafa may ay kaar yu bare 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 Waaw, maire du Amath Dieye Touba Toul may fa ay kaar yu bari.
pour ñu ñëw.
Kon loolu ñun dina war a am jom ñun ñëpp. Kii Aliou Gningue kii moo ne Réfane wér gis boobu ci Aliou Gningue mii moo ne supporter de Réfane, moo ne fan bu Tapha Tine bi Réfane. Lu mu mës a am, lu mës a am su amee ñu def lu mës a am ñun tam ñun ñëpp daan.
Bis yaa ngay préparé.
Bis kii moo sere bis yi barke si Mbaba ba lu mës a am Réfane mooy am ay bis jóge fa ñëw fii Ndakaaru. Man ba bés boobu naa ci bëgg di ñàkk fayda.
Kontaan nañ.
Beneen Ketchup mi nga xam ne biiram bi ndox la xool faasi laay wax bu bés bu dañ ko ne Ketchup bu nu roofoo ba jàppoo.
Sikkim bi ngay jàpp.
Dama ko koloñ.
Balla Gaye.
Laay luqe gën.
Balaa koy indi de.
Balla Gaye barke yaa mënuma.
Nga ni?
Balla Gaye guddi yi bu ma mënuma. Balla Gaye dama mën léegi wax ma keneen yokkal sa adversaire.
Sa Thiès.
Sa Thiès moom dof la ton fou kooku moom c'est un fou moom waxal keneen.
Baax na, tàggool, kontaan
Sa Thiès moom laay waat te maa ngi ñibbi.
Xaw na laa rey.
Ama Baldé ay kooku di attaqué mbër la mbër la.
Daa wér.
Balla moom na ñëw.
Yow nga.
Ma boole leen.
Xarañ loo nag.
Ay 22 coups laay dafa bari 22 coups attanu ma ko.
Wasalaam.
Ayca.
Mais daa mel ni oto bi léegi nice de.
Oto bi Pa Map lay Fall di gërëm bis bi ndooy ah moo may jàppale ci entraînement yi vraiment. Ñoom ñëpp ñu may fi mu toll nii entraînement la jëm nii. Bilaay.
Ayca, dawal.
Sama oto bi yëpp ay gants la, ay gants pour xeex.
Ayca, kontaan nañu.
Man ba may xew dafa yàgg.
Waaw.
2007.
Waaw.
Maa gën a xew Sénégal, barke Serigne Saliou Moo tax ñoom kii def nii yow noo xew.
Waaw, loolu moom dëgg la, moom dëgg la.
Man 2007 maa gën a xew Balla Gaye, gën a xew Modou Lo.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Barke Serigne Maam.
Mais li ngay wax ni ba du tax Boucher daw.
Boo ñemee drapeau Lat Diop la de ma ko dóoree waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.